Président Bassirou Diomaye Diakhar, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suba ak jàmm ci talaata ji 30 avril 2024 dana génn réew mi tukki. Ma nga jëm ci réewum Guinée Bissau, nekk ci réewi Afrique yi nga xamee ne am na lu ñu séq ak Sénégal, te loolu sax moom mooy sababu tukki ba. Mooy ñaari réew yi daal seen diggante ak seenu jëflante, ana naka la ñuy fexe ba rafetal ko ba mu gën a ratax, la nga xamee ni moom la ñu séq it ci ay njaboot, njaboot gi nekk njaboot goo xam ne dañuy gën a déggoo ak yi ci aju. Tukki boobu nag nga xam ne président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na koo amal suba ci talaata ji 30 avril, mooy ñetteelu tukki bu mu génnee réew mi, te yépp ci réewi Afrique yi la ko def. Gannaaw Murtani mooy bu njëkk bi, réewum Gambia gannaaw ba tey jii wala boog suba incha Allah mu war a dem ca Guinée Bissau. Ñaan Yàlla sa borom defal ko tukki jàmm ak naataange ak salaam ak tawfiq.